Wally nag sama xamante ak moom, ñoo bokk ndëg daawur ba. Avant tout maa ngi koy jaale, demoon naa jaale ji ko sax. Waaw, dem naa fa ba yegg fa ba jaale ji ko. Sama xamee doxee si diggante Cheikh Senghor, Ndiogou Mbaye ak Demba Xarañ Lo, ñoo tax ma xamante ak Wally. Ay jamono nag daanañ déggante, waaye xamel gi tax xamel ba léegi nga mën a dem këram sax, mu am ab naqar sax nga fekk ji ko, jaale ji ko, si ñooñ la jaaree. Di rafetlu lu bëree bëri parce que doon na ku baax, doon na ku Yàlla may xol, te nit ki soo koy natt si xol nga koy nattee. Te Wally zéro faute. Xam naa si dara de, ñu koy kar wala di ko jéem a yéene lenn li, bu yeboo nañ teggi. Muy sëriñ tamit yi fiy génn di wax si moom, bu yeboo nañ teggi wala ñu dem baalu ju ko àq, ndax xam naa ni kee ma gis de, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, jàppalul kenn lu bon, jàppalul kenn lu ñaaw. Ku ko yéene lu bon de, yaa ciy fanaan, parce que xam nit ki, xam jikko ma ko gën. Te ñun Yàlla daf ñoo may loo xam ni suñ toogee ni jàkkaarloog moom, dinañ xam kii ban genre nit la. Man nit du ma nax si lenn. Mun nañu ànd nag ngay def sàmbala, ma xam li ma xam dëgg, bal bi toog di la ree rek. Waaw, Yàlla xam na loolu. Waaye maa ngi koy ñaanal mu gën a yëkkati ko. Maa ngi koy naan yan bi diis na nag, yan baa ngi doog a diis. Yan bi, frère, yan baa ngi doog a diis. Waaw, yan baa ngi doog a diis. Vigilant, sois prudent si lu bëree bëri. Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, ma gis la ma ñàkk la gis, maa ngi lay ñaanal. Di nuyuwaat tamit Ndiogou Mbaye bu baax a baax, incha Allah.
Wally Ballago Seck, nit ci dañ naan ku nekk day génn di wax comme ni nga ko waxee, ñu ne jinne la àndal, am ñu naan bayre la Wally Seck yor, ndax ñu gis ne Wally pour mu génn rek diggante buntu këram ak fii rek day nekk lu metti, nit ñi niñ ko bëggee ak public am bu wootee ni nit ñi di mel ak loolu. Wally jinne la àndal, sëñ Idrissa Ndiaye, wala rab la àndal?
Xam nga Xam nga du ma dugg si wàllu jinne, ci wàllu rab wala ci wàllu bayre.
wala bayre la?
Gis nga nit ki soo amee yërmande si say waajur, loolu da lay wuy si. Gis nga waajur rek bayre la. Yaa ngi dégg? Yaa ngi may dégg baax baax. Waajur rek bayre la. Tey xol bu rafet soo ko amee, foo bëgg a yegg da nga fay yegg. Waaw kay, ñu ngi koy ñaanal nag bu baax a baax. Xam nga am na loo xam ne vie privée nit ki la, waroo cee dugg. Waaye ak maanaam sonn gi mu sonn si ay waajuram rek, Yàlla loolu la koy fay, te loolu la ko suñ borom commencé fay. Waaw, nañ bàyyi bayre, bayre, bayre am na, waaye nag ñaanu waajur lu jara sontu la, lu jara fonk la. Waaw kay, tey mun nga dimbali benn Fatima mu sonn, yoroon dara, sonn, nga yëkkati may ko, mu ñaanal la, Yàlla nangu ñaan googu. Ah, noonu la fa demee rek.